Mu naan Mahdi ak Isa du bàyyi may juum sollil tegum xafaaroo. Waaye tubaab yi soppi di jooy naan ko yow Abdoulaye soppil nu kom talaabeer gaynde ñeloor ga sigi ñaan ci Seydi Baay Laay nuy gëm borom xafaaroo. Waaye ñu sotli ñu solli fekk ko muy benn xar mu mat basiloor tey xaram talaabeer mandarga yépp di moom xar ma jóg di sabaa nuy gëm borom xafaaroo. Moo tax ma ne ko yow sa kéemtaan yi du ñu jeex, toj nga Màkka ñépp a welam Abdoulaye général buur Màkka jox la mi daay naa la yaa habibi gëm nga borom xabaaroo. Serif Abdoulaye yaa daawu Seyfu Jalil xeexa diinay Seydi Jëlew Abdoulaye amoo maas lislam bi ngay généralam di gaynde jaloor gëm nga borom xabaar. Baay Abdoulaye Thiaw Limaamu Laay dañu woon Abdoulaye ngëneel la ci yéen, jàpp leen ko maay moom ndax maa ko yabal sama der bi ñu weddi lay daaral gëm borom xafaaru. Yaa ibadallahi xusoo Seydi Abdoulaye kaana badrun jamil jiina ko yabal sunu der bi ñu weddi lay daaral gëm borom xafaaro. Baay Abdoulaye, oh, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye mos la julli te jàppul, mos la wirdi te ñaanul, alxuraan di soppee moo di sibtu yonen bi. Baay Abdoulaye mooy mbër mu rëy mi ci soodaal mat si niir mosu koo dal samp yaa ngi ku fil xam am na doole ca péy ba. Baay Abdoulaye Thiaw roowul xuttey baayam Limaamul Mahdi ay maamam loolu doy na garaatam te jawaadu yonen bi. Baay Abdoulaye soxna nga ba mu koy yor sunu xamoon ni bagal ba kuy jigéen di ko yore moo di sibtu yonen bi. Baay Abdoulaye man mi jóg di ko fental Yàlla moo ma ko sante wala may ki ko fay ndax njiit si ñeel na sedam ba. Abdoulaye Thiaw abi balay doomi bay Seydi yaa nu doy yaa ci lislam bi yaay borom foo taxaw leer ya jolli na.
Jawaate baay matal farata yaa
Sunan saay.
Aaya ndax na bi ngërëm la ca Limaamu Laay.
Abdoulaye Thiaw abi balay doomi bay Seydi yaa nu doy yaa ci lislam bi yaay borom foo taxaw leer ya jolli na.
Jawaate baay matal farata yaa
Sunan saay.
Ndax na bi ngërëm la ca Limaamu Laay.
Karifa Abdoulaye doomi Seydina moo di gaynde tariixa be moo di lampum ngëneel bi kii moo di jaasi Limaamu Laay.
Jawaate baay matal farata yaa
Sunan saay.
Ndax na bi ngërëm la ca Limaamu Laay.
Karifa Abdoulaye làq nay ngëneel làq na xaayatal munaa moo di marisaalu diine ji am na ngërëmal Limaamu Laay. Abdoulaye ni nga mel ci man suukar ak lem dana melul naar bëggul noonu ay gëléem maa la niraleeg Limaamu Laay.
Jawaate baay matal farata yaa
Sunan saay.
Bi ngërëm la ca Limaamu Laay.
Karifa Abdoulaye sama cofeel ci yow law belu mu gën di sopp maam cër bi soppe ko nagam wañul mënuñu maa dab ci Abdoulaye kay katak gàncaxam ku naan bët ba muy xool ëllëg ci moom man gàddu naa sama boppam cofeel yéene koo bay
Ci Abdoulaye.
Man gàddu naa sama boppam cofeel yéene koo bay.
Ci Abdoulaye.
Man gàddu naa sama boppam cofeel
Sunu baay abo.
Yaay ñu sunu baay yóbbaale na.
Sunu baay abo.
Yóbbaale na. Abdoulaye Thiaw yóbbaale na.
Sunu baay abo.
Baay Abdoulaye, man mi jóg di ko fental, Yàlla moo ma ko sante, bor la may ki ko fay ndax njiit si ñeel ma si xam ba Baay Abdoulaye roowul xutsey baayam, Limaamul Mahdi ay maamam, loolu doy na galaatam. Tey jawaadu yonen bi xut bu yeglu di xawsu, xam na cër ya mu méngool, xawnu laa ila àndal, tey wasiir yonen bi, kooku moo tax ñu ni ko yàgg daan gibi daa daan, tey fasoo daan, tey sët ci baay laay.
Yàgg daan gi fi daa daan, tey fasoo daan, tey sët ci baay laay.
Waay amoo mooy ki ma xam
tey mooy la yaa daan.
Casamance la fa nekkoon.
Di ruuyu jàmbaar.
Sërif bi yaa fa dem.
Lu nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Waa Kajoor la fa nekkoon.
Di ruuyu jàmbaar. Sërif bi yaa fa dem. Lu nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Casamance la fa nekkoon.
Di ruuyu jàmbaar. Sërif bi yaa fa dem. Lu nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Waa Kajoor la fa nekkoon.
Di ruuyu jàmbaar. Sërif bi yaa fa dem. Lu nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Waa Bawol la fa nekkoon.
Di ruuyu jàmbaar. Sërif bi yaa fa dem. Lu nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Waa Banjul la fa nekkoon.
Di ruuyu jàmbaar. Sërif bi yaa fa dem. Lu nga leen jox ko Seydi Baay Laay.
Dañuy mën a gëm
say kiraama dooma.
Ci waaju xamul.
Bu la laajul du xam yeneen bee. Yàgg daan gi fi daa daan.
Tey fasoo daan, tey sët ci baay.
Baay Abdoulaye yàgg daan gi fi daa daan, tey fasoo daan, tey sët ci Baay Laay.
Am nay jaloore.
Doomi Roowu Rahmaan.
Ay jaloore.
Doomi Roowu Rahmaan.
Ay jaloore.
Doomi Roowu Rahmaan.
Nga xam-xam.
Bu diina yaa di marjaane.
Yàgg daan di daa daan, tey fasoo daan,
tey sët ci baay Laay.
Abdoulaye yàgg daan gi fi daa daan, tey fasoo daan, tey sët ci Baay Laay.
Abdoulaye Thiaw li jàddina bi fi laa karamatal umami, yow sëriñ nga doomaas abooli jàddina bi.
Sërif li jàdd.
Imunu laay li jàddina.
Li jàdd.
Imunu laay li jàddina.
Sërif li jàdd.
Nañu magal Abdoulaye Thiaw.
Sërif li jàdd.
Nañu magal Abdoulaye Thiaw.
Sërif li
Kokoy baayu bay jur Thiaw. Kokoy baayu général bi. Kokoy baayu général bi. Kokoy baayu Mamour Thiaw. Aboy baayu Mamour Thiaw. Sa baay yónnee sa maam yónnee. Sa baay yónnee sa maam yónnee. Jaaraama Abdoulaye Thiaw. Jaaraama Baye Abdoulaye. Faati am na dugal di doomi Seydi Isa. Keroog yi nga langool, yaa nga sax ci diine ji. Abdoulaye Thiaw, la bay nabi laay, sa maam di mursal. Baye boo ku la way doona naa ni tuube. Si Abdoulaye Thiaw, ku sopp baay général, ne ni ñu màggar gar mi garalar gi fari lingeer gi Sëriñ Abdoulaye Thiaw. Samay daj dëpp gi, doxal ma maan gi, son babu gi, lamba daj gi, rangalu gi jam ñi saman mu rëy mi nañu màggal Abdoulaye Thiaw.
Mooy borom bés bi. Seydi Laay, Seydi Laay Maadi.
Alay Seydi, Maam Seydi, Seydi Laay Maadi,
Waaw waaw. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، إخوة الحضور، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nu ngi muslu ci seytaane, di tàmbalee turu suñu Boroom, di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, bi nga xam ni moom la Yàlla yónni démb ca arab ya, mu soob Yàlla mu wàcce ko fii ci sowu bi ci der bu ñuul. Yàlla dogal it ñu bokk ci ñi ko gëm. Nuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla saxal nu ci ngëm ko, gëm ko. Yàlla ñu ci Yàlla dundal, rey nu ci, dekkal nu ci. Nu ngi tatagal Maam Libaas Laahi général. Waaye yoo xam ngeen nag général fu mu toog première classe amu fa ci première classe. Xam nga ko yow sax, waaye xam nga première classe, deuxième classe, waaye général moo ñëw tey. Te nag dañu koy ñaanal, royukaay la ci diine ji. Ñu ngi lay ndokkeel sa bésu maam bi lu génne ci taxawaay ya nga daan def, yokk nga ko, yokk nga lépp, baas yi yokku na, nit ñi yokku na, te lépp nga làqatu rek ngir teral sa njabootu maam. Yàlla la Yàlla teral. Damay wax nag ne ku ñaan ñàkk, ku jënd am. Moom li moo am daf ko jënd. Man royukaay, sama royukaay la, ndax lii muy def yëpp day jàngale rek, waaye mën naa rooñu ñetti guddi yoo xam ne du laal suuf, waaye day jàngale, di wane modestie, di wàcce boppam, di wane ne li ñuy wax, lu ñu koy waxee ci séddoo, kenn ku nekk mu jox rek sa wàll. Moo tax njaboot gi yónni ma ci moom, sumay mag ak suma rakk yi yëpp ñu ngi lay gërëm général. Baye Seydina Issa ñëw na fi suba, la mu daan def rek la def. Xam nga moom day fàttali di ñaaxaate. Ba mu ñëwee jàng nañu téere Yàlla bu tedd bi, ñaanal Seydina Limaam, ñaanal Seydina Issa, ñaanal Baye Abdullahi, ñaanal Baye Abdullahi, ñaanal Baye Abdullahi Sayful Islam. Kon nag def na li ko war, moo ubbi kaamil bi, lu jàng ko ba mu mat, bàyyi ngañ yónni njabootam. Nañu ko daan defee, chef du village yónnee ay ndaw ñu teew fa, mu ngi nii teew, Baye Njàmbe. Ñu bëgg na nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk taxawaayam te Yàlla yàggal ñi koy jàppale ci gannaawam. Man ab yónnent rek laay jottali. Ñu ngi seede ne nu ngi lay sant, nu ngi lay gërëm. Tey kër gi da ngay toppe rek, ku toppee am, ku toppewul lu am dara. Ndax sama juru tedd bi moo ma ko wax fii ci kër gi, Mamour, ma ne laay, mu ne ma sa maam day ku ko mérito mu jox la ko, waaye ko méritowul doo ko yor. Mu ne ma kër gii du xam-xam bu bari, du alal, nee na ndigal la, ndigal la ku ñu ko jox, ku jaar ci sa kanam nga jaar ci kaw jàll. Moo ma ko wax wallahi. Moom bu daan départ Guédiawaye 5 heures du matin la fay jóg ak si fii 6 heures, summi dàllam ci buntu kër, dox ak tànku ne ñëw.
Sama bàyyi ne ma kii du njiit, moom njiit la doon wax. Ma ne mooma de. Mu ne xanaa ngóor si tëddul ci lal. Ma ne ah, du yaa ko wax mu teel a ñëw. Xam nga góor bu léeg-léeg dafay laaj lu mu la gën a xam. Ma ne ko yaa ko wax mu teel a xiis. Bàyyi njiit ñëw. Am na bis nag moom daf ma cee génne, xam nga li ñuy wax génne. Daf ma laaj yére yoo xam ne mu ngi ko bàyyi Géejawaay, nee ma mu ngi fi. Ma seet ci armoire bi, gisuma ko. Ma ñëw ne ko papa, gisuma ko. Mu ne mu ngi fi. Ba muy ñetti yoon. Ma ñëw tëdd ci lal bi ci pantre bi, ñemetumaa génn. Yebbi naa yére yëpp, gisuma dara. Ba yàgg bàyyi ji ne asalaamaaleykum, ma noyyi tuuti. Mu jàmm santeeg moom. Góor gi ne ko waaw, am na mbubu ma soxla woon de, benn gilet. Mamour daal ci suba ba léegi lu ne wax naa ko ko, ne ko mu ngi fii. Bàyyi ji ne ko léegi laa ko bàyyi Géejawaay. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ma génn ne bàyyi ji laay waxtaan pour ma wax la ni lii këfu ko, foraatuwu ko, daf ko jënd. Ndax Serigne Ablaye ku ne xam na ne neexul woon a àndal, amul nelaw te du lekk. Loolu suñu musaan taaj ndab li. Am na bis dama ko ne papa, bu ñu la taajatee da ngay xéewlu, boo noppee lu barkeelu. Mu ne xalaas Maamul, xanaa naar bi du fay xorom. Sama am Seydina Issa xaar na ma ci reer ba tawti ci biti. Taajal nañu ko reeram. Suma maam 6 heures du soir la reer. Nee na ñu andil ko ndab li, mu ne ana Abdoulaye? Ñu ne ko Abdoulaye mu nga fële ca kër gale. Mu jaar ci taw bi, jàpp ko ne ko kaay lu reer. Mu ne xanaa naar bi du fay xorom. Li ma sama bàyyi defal, defalaguma leen ko. Te kër gi nag doom du fi yor baay, bàyyi yor doom. Moo tax ku toppewul doo am dara. Pexe yu bari ak xaw ma kam raayna ma laysa yaqilu qad ulhimu ma laysa yulhimu uqala is abal fiilu ma ata saibul fiili walam yanfaw la ijaawa zakaaw. Kon dimbalum Yàlla rek mooy bàyyi nit ci kër ahlu bayt Seydina Limaam, waaye du ay pexe yu bari. Ndax Yàlla dina baaxe bàyyi ba mu xam lu nit xamul ci mbaaxam. Moo tax gëm Seydina Limaamu dimbalum Yàlla la, waaye du ay pexe, du xam-xam, du dugal génne. Kër gi ku fi dugal génne di nga perte. Li fi nekk yonent moo ko fi teg te moo koy wattul boppam. Képp ku ko jënd ci njëg nag nga am. Ba faw Serif Abdoulaye dafa jënd li mu am ba mu jar. Suma ridaahu limaamu wa xalifatu suma Omar wa Abubakar wa ahlihi bi. Laa taxsan ant, laa taxsan, ah, laa taxaf wala taxsan. Waaw.
لتعلم أن الله يعصمك في الخلق كلهم.
Laa taxsan.
أنت لا تحزن لتعلم أن الله يعصمك في الخلق كلهم.
Waaw, xaari ko wax loolu. Mu ne ko yow Serif Abdoulaye, bul ragal kenn, bul ragal dara lu jógewul ci Yàlla, bul jàq itam. Na nga xam yow Serif Abdoulaye ne Yàlla moo lay wattul boppam. Yaxsimuka fil xalqi kullihim. Yàlla lay wattu ci mbindeefam yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ku xam ak ku xamul, kenn mënalu la dara. Serif Abdoulaye cër boobu la am. Soo bàyyi al asan ñi ko xamoon bari na. Nee na mbaa Yàlla la. Mbaa Yàlla mooy ko amul bàkkaar, mooy lu mu bëgg rek Yàlla bëgg na ko. Amul bàkkaar, ku ko topp rek daal. Déggoo ma de. Moo tax xaalixu ku doy waar la. Laa taxaf, bul ragal, laa taxsan, bul jàq ci àdduna ak alaxira. Li tax la ma na nga xam ne anna Allaha, naka Yàlla, yaxsimuka, moo lay musal ak ko aju ci yow ak ku la déggal, fil xalqi, ci mbindeef yi mu ci ñi mu bind ñëpp, kullihim, ñoom ñëpp. Ah, dégg nga wax bi? Ah, xaalixu ku doy.
Waar mooy maam Baye Modou Buub, loolu la wax Baye Abdoulaye. Waaye kon maam Libaas mi say sunuy mag ñoo lu yónni ci moom. Say Baye Seydina ak Seydina Ma Njool mi nga xam ne mooy suñu mag ci fii, jokkoo nañu mu ne boo ñu ñëwee nañu la ñaanal Yàlla, ndax royukaay nga ci njaboot gi, ndax dëgg-dëgg man de royukaay la ci man. Tey li ma leen di wax mooy moom mii ne lu mu wax ci sëñ Ablaye dama koy jëfe rek, du ma werante. Tey du bu ma toogee moom it damay toog di déglu rek, lu ma for ne dolli ci li ma yor. Moo tax nag bëgguma sax ñu xóot ci lu bari, dama ko doon gërëm di ko sant, ndax ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Te moo doon baas baas yi, léegi nag mooy firi jàng yi. Ah waaye yow na yëf yi nag yombul. Moo doon gàddu tibi talib ngay jigi moo ko fi jëkk def. Ay xeer la woon ak dundu aat. Sama bàyyi ne ko njiit yow de fu tàng rek danaa la fa yebal ba mu leer. Dégg ko wax bi moo ko def fii moom mii. Waaye ma ne leen rek am at ñëw, ma ne leen xanaa ku sa mag di daw di yore tib nag war nga ko ne mag toogal noppalu lu yenu la tibi te baaseel la. Bu demee ba am loo war a corriger nga ñëw corriger. Waaye xanaa nun duñu toog bàyyi suñuy mag nag nuy daw rek ay xel. Dañu bëgg ñu noppalu. Moom mii de ñu ak ñi mel ni moom liggéey nañu de. Nun xale yi nañu toppe te góor-góorlu teg suñu bët ci ñoom, ndax Sëriñ Ablaye xëy na raw nañu, waaye bu ñu royee ci ñoom ñii de lu ñu bëgg danañ ko am. Te yàkkamti baaxul, yàkkamti moom yàqule rek. Ah, innal muttaqina fi jannatin wa uyuni, ah, udxuluha bi salaami aminin ala sururin mutaxaabilin laa yamassuhum fiha nasabun wa ma hum anha minha bi muxrajin. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Suñu borom nee na képp koo xam ne jaamu nga ma te ragal ma, nee na dinaa la tàbbal aljana. Te nag aljana coxor du fa dugg, ku soxor du dugg aljana, ku xolam xat du dugg aljana, ku dul baale du dugg aljana. Ñu ne Yàlla aljana nu mu mel? Mu ne aljana day soo fa duggee dootoo génn, dootoo feebar, dootoo ñàkk dépense, dootoo màgget. Dégg ngeen wax bi de, dootoo màgget, dootoo ñàkk dépense, doo tension, doo jabet. Nee nag waaw, ñu ne ko Yàlla bu ma soxlaa bàyyi njiit nag, mu ne da ngay contact sablal sururi mutaxaabilin. Nee na ki nga bëggoon di jàkkaarloog xar kanamam, saa boo contacté numéro rek mu daal di connecté wu, nga daal di jàkkaarloog moom, nga ne ko sang bi maa ngi lay ziar, daal di contactaat daal di mu dellu fa nga nekkoon. Boo soxlaa plat nga soxla bifteck wala nga daal di bës, mu daal di ñëw. Bu dee ñi sant seen ceeb mu ñëw, bu dee ñeneen leneen mu ñëw. Foofu nag ah caaxaan yóbbu foo nit. Sama maam nee na wala yaqulu amantu faqat bi xayri ittibaai amri wa zalika xusraanun liman yafal. Nee na waxuma nga ne gëm naa Limaamu rek jaaxaan, da ngay nangoo jaamu Yàlla. Sama maam da ne ajibu daa Allah, yéen kaay leen wuyu woote Yàlla bi. Ñu ne ko loonuy doyee? Mu ne wéetal Yàlla te bàyyi jaamu xërëm. Bu njëkk xam ngeen ne ay xërëm fii moo fees del. Bu ñu jaaxlee dem ci xërëm yi rek rey benn mala rek daal di ñaan. Sama maam ñëw ne bàyyi leen loolu, andi naa baat boo xam ne lépp lu waay soxla mën na koo saafara. Mu ñu ne ko baat bi nan la? Mu ne kalimatu tawhid, laa ilaha illa Allah. Ndax dangaa taxaw ne Yàlla maa ngi nii, gëm naa la, amu yow rek laa kennal, du ma la boole ndey ak baay ak sëriñ, yow rek yaay kenn. Yàlla ne la yaa ko wax, nga ne waaw. Mu ne iqaamu salaat, te sellal ko, itaawu sakaat, sellal ko, sawmu ramadan, sellal ko, xajjul bayti na sell. Sama maam foofu la gañee ñu bari. Moom daf ne lépp lu ngeen di def na sell.
Laa taakulu ila tayiban wala tasrabu ila tayiban wala talbasu ila tayiban wala talbasu ila tayiban wala tafalu fi jami ma tanfiru bi shay ila tayiban. At tayibu huwa Allah. Kon nag fi mu nu tënk leer na, mooy suñu fi saxee diggante nag maam Seydina Isa départam fii yooyu bàyyi ji lañ ci xaar, ndax laa maadiyan ila Isa, ndax maam Seydina Isa dafa ñëw pour nekk seede ci Seydina Limaam, waaye dafa arrêté woon mission démb fële, Yàlla yéegal ko, mu ne ko man de damaa dégg kuréelu Limaamul Mahdi yu, te nag nga jox ma mission yow sama borom, ma nekk ci bànnu Israël, ma gis na xéewal koo dig njabootu Seydina Limaam, ma bëgg nag yow sama borom nga arrêté suma mission, boole ma ci njabootam, bu ma man la nekk doomam, ma nekk ci taalibeem. Yàlla ne ko dinaa la def sax ngay taawam faf, te it su fi jógee yaa koy wuutu. Loolu nag la doon dëggal, te kullu shay'in lahu sabab. Loolu balay mën a wér, ndax bu fekkee ne maam Seydina Isa julliwul Seydina Limaamu rek, kon yonentam du wér, te kon faw juróom-ñaari asamaan lay bàyyi ko, muy juróom-ñaari gaar. Bayna Ndakaaru Tiwaawoon kaana baynahuma sab'a marasiya fi samanil qidami. Booba loolu nag moom lañ doon firndeel ci départam fii dem ca gaa xam am fa 3 at. Ba 3 at ya matee, Seydina Limaam wàccub liggéey, mu jóge fa jël otoraay ci Tiwaawoon wàcc Yaraax. Moo tax mu ne wàcc Yaraax war maanatulaay jëm Yoof, jullee fa njool ma boole doom ya uuf. Loolu dafay wéral yonentug Seydina Limaamu. Waaye moom wutuwul Seydina Limaamu ci daraja, wutuwu ko ngir teg fi leneen, dafa teg tànkam fi ko Seydina Limaamu tegoon. Ah, moo tax mu ne doon na bàyyam àdd lay fil amee tanaa mbindee fi nanu gëm te jaam.
Te naan bi léegi nañu gëm te jaamoo. Te naan bi léegi nañu gëm te jaamoo.
Waaw, loolu la ko góor gi wax. Doon na bàyyam àdd lay fil amee tanaa mbindee fi nanu gëm te jaam.
Walaay te naan bi léegi nañu gëm te jaamoo. Te naan bi léegi nañu gëm te jaamoo.
Maam Seydina Isa bi mu toogee wuutu Seydina Limaamu ci toogaay bi 40 at, daf doon wax nañu jaamu Yàlla, te nag kenn du ma ci man. Xam ngeen ne dafa tegoon ab yar, ku jàdd rek ñu dóor la yari yoon. Mu nekk duma mooy li fi sama maam bàyyi andi, maa ngi yéen ci yam nag. Yàlla moo ko yónni ci diine ju sell. Man Seydina Isa nag kenn du jalgati ci sama kanam. Moo tax mu naan bi def yi nanu gëm ak liggéey, daf fee andi jaamu Yàlla ak liggéey. Dafa toog 3 at ci xilaafa gi rek daal di toj Gosaas, dagg fa ay hectare, mu ngi jàngale liggéey. Ngor balaa mat diine mat faw nga nangoo yëngu. Bàyyi jin dinaa dégg mu ne ku leen xañ man ak xam rey na leen. Defe naa bàyyi ji da koy wax man ak xam. Maam Seydina nag man la indi ak xam. Dégg ngeen wax yu baax. Kon nag ay pexe yorul diine, diine jëf la. Nangoo kurtu kurti ci métier yi. Dégg ngeen wax yu baax de. Métier boo am nag baax na, na barkeel rek. Commerce baax na, maçon baax na, boo ci am rek baax na. Ñëpp xajuñu ci bureau yi, waaye bu ñëpp bëggee dugg ci bureau yi fu lu jëm? Ah, y a pas de son métier. Defe naa loolu tubaab yi wax. Kon bu ci waaye am rek, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Xaali xoloxe. Bismillahi rahmani rahim. Bu kenn toog. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak wa azam ala ashrafi anamihi wa alihi wa ashabihi ajmain. Nu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jéggalu ñëpp, di ànd ñun ñëpp di jox njukkal, ziyaar, barkeelu, teral ki Yàlla jox yi ma wax yëpp, muy Serigne Ablaye. Bu koy ziyaar bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, di ko ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax a baax, di ziyaar rakkam yëpp, di leen ndokkeel ci ndam lu rëy yi ñu am ci appel ngan di victoire la ñu am ci appel bi. Léegi bu ma leen di xale yi victoire yu rëy day yàgg. Yàlla dina wa inna jundana lahumul ghalibun. Xam nga dina ay classico la. Yàlla nag nee na am na équipe, ulaika hizbullahi. Nee na sama équipe fu ñu footballé ñooy gañ.
Waaw.
Lu ko leen di ndokkeel bu baax a baax. Sama xel nga ca Doodu waxtaanu si naama ñoom, sama xel mu nga ca Baye Bass, sama xel mu nga ca seeni jigéen yépp, suñu xel mu ngi ci Mouhamadul Amin, suñu xel mu ngi ci Maam Jéen, suñu xel mu ngi ci sama imaamu bopp muy Mouhamadul Mokhtar, sama xel mu ngi ci Maam Alassane. Des na waaye gars yi.
Waaw.
Xam nga ko ma jaaxal nag mooy coach bi. Sëy naa laay la ilaha illallah. Am na lu ku mu neexul rek nag. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, ànd bi mu ànd ak bàyyam yooyu liggéey liggéey bu rëy bii, victoire bii, Yàlla na leen ci. Bi may ñëwee ba toog, gis ngeen may reetaan, am ku may deeyoon. Wallahi Mouhamadul Maxtaar moo ko téléphoné, nee ko bu toogee rek, nee ko ñu ngi ci sunu course di ko ñaanal imam Mouhamadou Maxtaar. Mu rëy ci man lool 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 lool. Gars yi, lu dul jàmm jàmm ko gën. Kër gi neex na de. Équipe bii nañ ma ko bàyyi nii.
Waaw. Ñu gañe rek. Waaw.
Mais dara ñëw ci dara dara nekk ci lépp sa jablaay. Maa ngi ziar Baye Seydina, ngi lay ziar bu baax. Chef du village, defe naa yow buñ la tuddul sax xam nga ne suñuy xol mu ngi lay tudd, loolu xam nga ko. Waa Malika, bàyyiwuma kenn. Soppe yi, moo professeur, bàyyiwuma kenn.
Waaye Mamour, jërëjëf Baye Jammeh, defe naa ñun ñooy gërëm Mamour, ñooy gërëm Mamour. Man moom dallu njàmbur la, Sëñ Ablaye moo ma jëndal boppam di ma sol. Man daal fa may jaarale fa muy jaar xaw ma ko yëguma. Man daal bàyyi aboo ma moomal boppam. Xam nga nit di nga am waajur faa ko, man dama ko faa. Billahi dama ko faa góor maa ngi wax lu ngeen ma gën a xam, ndax yéen ba ngeen di ànd ak moom ñun juddu wuñu, nu juddu fekke leen ak moom, dëgër fekke leen ak ñoom moom. Xam ngeen ne dafa gore, xam ngeen ne sëñ Ablaye dafa doylu, xam ngeen ne ku màndu la, waaye xam ngeen ne boole na ñaar, dëgër na fit, soxar na, ak a dëgër fit ak a soxor bu jotee, waaye nag moo gën a lawet xar si jotee. Yow boo ma jege ñoon sax ma bañ ne yow mi koy wax ba ñëpp defe ne dafa am yu mel ni moom. Kookan la bàyyi la. Xam nga murid ba dëgg Sëñ Tuubaa amul morom, morom ma nekkam bëj fuuf, naka yow mii yaa ko bëgg a wutal morom. Baye Abdoulaye
Borom jamono bi.
Moo tax maa ngi leen di ziar bu baax. Mamour jërëjëf.
Lay ndeysaan.
Ba ñoo ñëwee ak jàmm nga nuyul ñu ko ñoon caw, nuyul ñu ko bu baax. Jàmm bi jottalil ma nuyoo xale yi. Yàlla dafa def nun ay xarit lañu, njabootu Baay Laay moom ay xarit lañu. Loo fi dégg lu dul loolu rek bokk ci,
Maa la ko wax.
loo fi dégg lu dul loolu bokk ci. Daf fi juuf te day dem, day dem fa tabarakallahu. Daayira yi jërë ngeen jëf. Xam ngeen ne heure bii daan na ma fekk ci nit ñu xonq cur, mooy yëngu di leen yëngal, waaye tey Yàlla xam ne ni lii la Yàlla dogal, man tey fii la.
Ndeysaan.
Li ma wax nag xam naa ko, du ma ko sarxu, du ma ko tafsir, du ma ko bastu. Tey daal ci bàyyi nit moom malika gii la, bés bii la, lii la. May ñaan Yàlla leen Yàlla fay,
Amiin yaa rabbi.
Yàlla leen Yàlla fay li ma gis, li ma séen.
Yaa rabbi.
Ay ku ñëw ku fi naan fii tey, billahi wallahi, Yàlla nay sunu muur. Yàlla maa mooy buur. Fi mu ne la ca bare Nekk mu reer waaye tey maa tas yéene bi. Yàlla maka mooy buur. Tey la kay Seydi Ruuhu Rahmaan, Maam Seydi yaay ruuxu, yaay ruuxu Rahmaani, yaay danay maadiyu maam booy bayaaram balaxoo ba tey, bayaaram balaxoo ba tey. Maam Seydi da ngaa yiw yow taaru ma ni wulaay jërëjëf. Maam Seydi da ngaa yiw yow taaru doy képp kuy waaru. Seydi borom daar yaa kay. Maam Seydi da ngaa jub sa ñoñ jub, yaa woyof toy ya niw xob, tey jàmbaar defum tab siggil yaa maam Seydi ba njool may taxaw benn si tey ngay xare te wéeroo sa ngànnaay ngay dal saasu bay bay bii de boo ko teg ci table bi jaajëf. Ah fu ma toll woon tey xaalis. Maam Seydi ba njool may taxaw benn ay olofa googu dégg nga vocabulaire kooku du sama yaayu bopp. Jaajëf yaa Fatou Laye ziar naa la. Maam Seydi ba njool may taxaw benn si tey ngay xare te wéeroo sa ngànnaay day dal saasu ne da ngay di xeex di jeex xeex bu dul jeex ko. Maam Seydi jihaad ji ci baatin bu doon zaahiroo nu jàngloo nga daane ci góor ay junni. Waaw man fan laa jëm, maa ngi Malika wala maa ngi Paris? Yàlla maka mooy buur. Maa ngi ñibbi. Bu dul woon ak bàyyi laay billahi lëndëm sànk fii ugaay kii tax ngeen di laay laay yàlla. Nga daan liggéey déglu baat bi man damay way yonent bi boole sant rabbi teewoon boole laa def kii woote kan la Mu ne Ibnu Abdillahi kay doomi Abdillahi moo leen woo wallahi Madina fi wa. Ablaye, maa ngi lay ziar bu baax, Ablaye Ndoye. Cëm Ablaye sunu soppe ahlu bay tey moom jërëjëf. Kii moom dama koy denc, maa ngi fay ah maa ngi ci saal ba toog de, maa ak bopp di la rek. Waaw, rasulul ilahi mahdiyulahi billahi wallahi huwa wa innahu la min dawaa'i sharaf. Bu leen toog. Wa innahu la min dawaa'i sharafi al-intimaa ila hadihi al-umma al-jalila al-azima, yani al-umma as-sawda, wa taalluq بهذه الطريقة التي بها ختم الله جواهر النبوات والرسالات والولايات ومحاسن النظم الوضعية. هذه الطريقة وهذه الرسالة وهذه البعثة إنما هي اللبنة القاتمة المتممة للبناء الديني الذي أخبر به الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأخبره أنه تام تام وحسن لولا الموضع الخالي الذي ظل فارغا، ولا يكمل البناء في حسنه وجماله إلا بوضعها، يعني اللبنة في محلها الفارغ. ثم أخبر صلى الله عليه وسلم بأنه هو تلك اللبنة جاء وكمل البناء. Gars yi ne nit ku ñuul fii ñu toll doy na honneur, bokk ci xeetu ñuul yi fi mu ne doy na saraf, doy na teraanga, doy na honneur, doy na lépp. Waaye doom laa yem. Gars yi nag fa la teraanga yi yem. Yoon wi Limaam andi ci la Yàlla matale diine yi, matal ci yónnent yi, matal ci mission yi, matal ci wilaaya yi, matale ci façon yi nii àttee àdduna ci façon yëpp. Ci yoon wii bàyyi lay ñëwee alayhi salaam, ci la Yàlla matale lépp. Yoon wi feeñu Limaam ci la tabaxab diine bi mate. Yonent bi alayhi salaam nee na maa ngi yonent yi di samay xarit nañu mel. Dafa mel ni benn waay bu tabax tabaxam, defar ko ba mu rafet, nit ñi di ko wër naan tabax bee rafet, ay waay bii tabax a rafet. Xam naa ne daal birig bii ci des buñ ko tegoon tabax bi moom rafetaay bi day gën a yokk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ñëw di birig ba desoon, ñëw na teg nañ ma ci fa place ba fi doon tabax bi mat na. Fi ma jëm nag courage dong fay dugg, ndax xam naa ne ñi may waxal du ñii wala du ñëpp. Damay laaj tabax bi ban la, birig bi ban la, matal gi ban la ak fan la ak ci ñan la. Mais gars yi aw xeete gi Sañu dund ci suuf sax daana ko xeet bu ñuul amu ko woon. Kon gaa yi, tabax bi Yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ban la? May wax ak sama bopp, muy gëstukat yëpp ak ku mel ni man tey gëstu, nañu bàyyi xel lii may wax. Fan la mate? Ndax ci naar yi la? Bu fekkee ci naar yi la, Yàlla bu ëllëgee lu ñuy wax? Gis nga Yàlla bés bu ma nee du ngeen am yonent, keroog la géej lay woote benn concert. Concert laa fay woote, def fa lu ma neex, ndax wóor na ma ne bu ëllëgee du ma lakk. Xam nga lu tax? Moom nee na du tooñ, te nee na itam ba may yónni yonent yi dama bëgg bu ëllëgee ku ma duma doo am lay. Man nag bu ma joxul yonent bu ëllëgee lu may wax. Kon gaa yi, tabax bi fan la mate? Birig bi ban la? Tabax bi Yoff la mate, Sénégal la mate, Sénégal gii. Birig bi mottali tabax bi mooy bi Mamadou dellu see di Limaamu. Waaw, moo tax Seydina Isa dafa xëy na mag ñi may sàkketu àdduna. Ñee du leer, man maay sàkketu àdduna, man Isa duma leen. Ndax ñu ngi ciy xalaat par rapport ak tabax bi, ndax nag kër goo gis am na miir. Kon tabax bi yaani ak diin mooy diine ji mag. Seydina Isa nee na maay bañ jàkke ñi ko wër, maay miir bi. Moo tax libaas nag ne ko taa sànq diine, taa sànq mooy jaasi, taa sànq diine. Mu ne ko yow Seydina yaa ko daas, ku bañ nag nga rendi ndax sañ nga ko. Moo tax fii la mate, fii la mate. Mat gi nag ku xam, xam nga ne Yàlla du jël mbindeef mu dul Mamadu jox ko cër bu ëpp cër ba mu jox Mamadu. Te cër bii mooy cër bi gën a ngand ci cër yi. Kon kenn rek am, kenn rek moo ko mën a yanuwaat, mooy xeyrul xalq, gën di mbindeef, gën di cër. Génn na àdduna Medina. Yàlla yëkkil ko boppam ca loxoom ba, andil ko boppam fii ci Ngor. Mu toog fa ba mu neex Yàlla mu feeñal ko ci xeetu Lébu. Jullit ñi yii may dégg ci rajo bii, ñi may gis ci bët bii, tey wax na laay ñi dañu dof, déedéet, dofuñu, dañu xam lu ngeen xam. Dofuñu de, dofuñu, dañoo amul, amul it, dañoo amit lu ngeen amul, dañoo jotit fu ngeen jotul, dañoo xamit lu ngeen xamul. Dara jotul.
Loolu de leer na nañ.
Bi mu ñëwee ba mu jëkkee feeñuwee, am na ñu ko ne du yow, ba léegi ñu nga ca. Ndax wax gañ ko waxoon ne ko du yow dafa tax mu doon, mu bañ a doon moom. Yow mii waxe sax bañ tey du tey Limaamu di moom. Moom de dañu wax ni ponkal ma tëddoon Medina moo tëddaat fii. Du ruux, du ruux gu toxu, du réincarnation, du koy sikar bay lay montagne, Ñaari duggante ruux am déedéet. Du leer bu taxoo fii ñëw fii déedéet. Xayru xal xalaay ci boppam moo tëdd yow. Léppam lépp. Leneen nga rek changé der bi. Dofuñu. Dañoo xam lu ngeen xamul. Dofuñu, dañoo am lu ngeen amul. Dofuñu, dañoo jot lu ngeen jotul. Jotuñu, dofuñu. Li ñu yor it dañoo doy. Dara jotuñu de. Maam salaam. Seydina Isa naka xool naka ci yaa dof. Maam salaatu dem jàppaat ba sell solowaat julli ñëw na ko Isa laa wax. Mu ne ko dof bi, mu ne ko alhamdulilah ba ma dee sa dofu bàyyi. Moo tax ba mu ko naan nahnu ahbabnaa fiika wa ana awwaluhunna fi mahabbatihinna. Waaw, mbir la. Ma ñëw boobu folie amour la. Waaye dafa xool soxna si ne ko yow daal xam naa ne ba Yàlla bindugul dara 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 la sama ruux gis sa ruux nopp ko. Mais kenn musu ko gis tubaab. Mu nekk suñuy ruux moo daje noppante. Ñu ëmb ñu nekk biir yi ñuy bëggante, ñuy liir bëggante. Xanaa kay bu ñu màggee mën bëggante. Hey, nun ba ñuy gëm Limaamu booba dara xewul. Te yow ma alastu bi rabbikum.
Allahu akbar.
Ñun te lañu doon laay.
Yàgg na.
Doy na. Seydina Isa ñëw na. Ginnaaw bi waajuram génne àdduna. Moo tax ma ne ca kii bi Sëñ Ablaye, Mamour mi xam na ni Sëñ Ablaye damay wax ne xawma man ku ko gën a ñi ma gëstu. Bari na kuy wax nag xamul li ñuy wax ci Sëñ Ablaye. Non, man mi daan ñëw teel mu jox ma paquetu këyit ne ma demal nga defar ko. Li mu fanaane bind man la koy jox bàyyi ji caw surga bi maa koy sotti. Su ma xëyee jox ko mu pakete jox ma yeneen. Ndax caaxaan baaxul de, diine ji caaxaan yoru ko. Bindeel mu wax ne Seydina Isa am na doom ju tedd ismuhu Isa. Daane na nag wa huwa bil haqiqa Isa ruuhullahi ibnu Maryam. Sëñ Ablaye nee na Isa mii ñu naan Isa mu ndaw nee na ci dëgg-dëgg nag mooy ibnu Maryam. Al muntazaru nuzulahu fi axiri zaman, ki ñëpp doon xaar ci génn jamono nee na mu ngi. Baayam lay nee na Isa mii moo wotu baayam ci bi ñuy am 33 ans ci dundam. Sëñ Ablaye nee na Seydina Isa moomu am na bërëb bu gàddaay mooy ngaa xam. Nee na ngaa xam googu bayti Maamur mu nga fa. Sëñ Ablaye nee na maam Seydi sax na ngaa xam ca maam Maamur ak mag ña 3 at. Am na ñu daan jot a rëcc ci jamono de wax 7 ans, déedéet. Maam Seydi deful ngaa xam 7 ans. Xam ngeen ne am na ñu ko daan bind. 3 ans la. Xam nga li yéem ci Seydina Isa alayhi salaam, li ngay gis ci alxuraan coow li bari lépp. Jàppal bàyyi, gis nga man ku bàyyee bàyyi rek ni maam Seydi gisuma ko. Coow lépp coowu 3 at la démb. Coow li ngay dégg jàppal bàyyi 3 ans. Démb laa wax démb. Te banu Israël biñ ko yónnee muy mag di wax ak ñoom, woote ba 3 at la ñu jéem ko rey, Yàlla aj ko dencat.
Bi mu amee 30 at la ko Yàlla yónni mu fes ginnaaw ba mu déclaré ak yonentam ba muy liir 30 ans la wax nag ne maa ngi 3 at dong nga la fa am coow lu bari di foofu ngay gis yaba nii nangam yaba nii nangam 3 ans 3 at yooyu plus fanweer ya muy 33 ans mu ñëw bi ko bàyyi laay di wax ne ko Isaa wax naa ko ba tey waaye répétition nag pédagogie la ñaari version li tax mu dem nga ñii dañu ni ndawal la xam naa ne waa seen ni daañu ñooy sama maam dafa rey nag ne Seydina Isaa doo ci lekk. Maam Seydi wax wax mu nekk doo ci lekk, doo lekk samay nag, lekk sa yos ndax bu ëllëgee say nag man samay jur du ma ko fekke. Mu daal di ne ana Ilimaan maam Seydi maam Ilimaan Mamadou Ada naka maa ngi mu ne ko ana sunu keccax ba mu ne ko mu ngi mu ne ko nañu laaxu boog te lekk suñuy keccax ak géej yi bàyyi kaak ay nagam. Mu ne ko ndax Isaa man ngay dàkkanteel mu ne ko waxuma la mu ne ko génnal am na ñu ne lii la. Bi ci des maam ay seen doomu rakk ji ki mu bokkal ndey ak baay dañu ne moom la am ku mu bëgg kuñ ko war a may mag ñi ne moom lañ koy may te sax maam ay seen la bëggul. Xam nga loolu yàgg na moom nee na nobul kii ñoom ñu ne maam ay seen dina nopp kii ah xolu càmm yi yëngu ñëw na ko bàyyi loo wax mu ne ko dañ ko yore mu ne ko kenn du ko sama rakk ji ku mu bëggul duñ ko ko may sama maam ne ko dinañ ko may maam si dina ko jàkk ba yàgg mu ne ko bàyyi mu ne ko lay mu ne ko xamal ne nguur gu dugg Yàlla day jeex. Bàyyi lay nag Isaa ma naw ba kañ nga xam Yàlla ba maa wax nguur ak Yàlla koy jeex mu ne ko bàyyi nguur gu dugg Yàlla day jeex mu ne ko xam mat nga nag Isaa mat nga génn wala ma génn ndax nag xam naa ne ñaari koy mënuñu bokk ba pare décrété ne Cap-Vert gi Ndakaaru ba mu jeex ku xafi fat dinaa dal ci sa kaw. Maam Seydi dem na dem na dem na mais li ma neex mooy dafa am lu làqu ci dem gi. Gis nga guddi gii
Waaw.
sama soppi Mamadou Laye kii moom dama ko jox bàyyi ko li ma neex ci guddi gi.
Waaw.
Li ma ci gën a neex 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 mooy fu ma ko neexati sax ndeysaan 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 ñu lay dof lañu li ñuy bind rek. Ñu lay dof lañu de gis nga gàdde bis bi.
Waaw.
Xam nga kii dafa muus. Seyna bi ku muus la moom da wax na ko guddi gi génn rek la. Nee na dafa bëgg ma leeralal ko ndeysaan way wii xam naa ndeysaan bu leen ñee la wax bu leen ñee buuri dunya ñoo ki liitam maanaam yow boo demee nga xoolaat weer bi dégg bu leen ñee buuri dunya ñoo ki liitam juddoog dee kay ku kay def nguur du naw leen. Fan laa toll woon ci maam Seydi ci guddi gi ma parenthèse bi ñu tamit maanaam day dugg ci li may wax libaas nag fii daf ñuy exhorté ñu bañ a xool keneen bañ a xool leneen kooka moo xam lu mu am lu mu bari bari seen na libaas nag neen bu leen ko ñee de bu leen ñee buuri dunya ñoo ki liitam xam nga luy liit mooy fanfare.
Fanfaan ya, bànneex ya, coow yu neex ya, mu ne bu mu tax ngeen ñee leen, ndax juddoog dee ku koy def. Waxul buur, nguur la wax. Kuy juddu tey dee moo waroo doon buur, ndax moom nguur. Kenn rek moom nguur mooy Yàlla, ndax mooy buur. Qul illahumma maalikal mulki. Man damaa dem.